Macky Sall, discours am daf ko changé, parce que boo seetloo bi ñuy jébal rapport bi, dafa durciroon le ton, wax ni bu demee sax ma tëjaat, dinaa tëjaat. Waaye démb gis nga li mu wax, dafa defaat bu baax a baax ci ay mbiram, dafa oyofal bu baax a baax, daal di am neneen nu mu waxee. Kon mu mel ni le président ci diggante bi am na lu bari lu ci soppeeku, ndaxte journal Le Figaro, boo gisee sax président Macky Sall bi mu demee ba waxee noonu, ñoom dañ ko titré woon ni le président Macky Sall durcit le ton. Donc démb bu jékkee jépp ko waxaat leneen, donc day mel ni le président a compris, mais il a compris un peu tard.
Leneen lu ñu nemmeeku day di met ci ñetteelu vague bi moo di ci biir pharmacie yi, askan bi dañu fay dem bu baax a baax. Garab yi ñuy laaj bokk na ci yuy faj socc, yuy faj grippe, waaye itam yuy faj coono. Leneen loo xamante ni itam ñu ngi koy jënd bu baax a baax mu di ay antibiotiques. Li ni mel nag mën naa indi ay gàllankoor, ndax nekkul ay docteur ñoom ñoo leen koy digal. Ñu onu ca Alassane Balde.
Jënd garab ngir faj sa bopp nag, ñu jàpp ne jamono ji nag doon na lu ëlëb xelu ñi nga xamante ni mooy ñiy yëngu ci wàllum jënd ak jaay garab ci mim réew. Gannaaw fi mbas mi toll, ñu bëri nag di wutali pharmacie yi doon lu dalul seen xel, gannaaw bu ñu jàppee ni mën na am ay njeexital yu baaxul ci seen wér-gu-yaram.
Ci antibiotiques yi, et loolu lu ñu war a respecter la à la lettre. Et bu ñu ko respecté wul, donc bu fekkee automédication la, da ngay ñëw rek di jël, di jënd, di naan, wala dégg nga keneen wala keneen ak keneen, donc day créer résistance après. Mun nañ ko bañ a sentir léegi nii, mais bu Covid bi jeexee après, mun nañ commencer di gis effet résistance ou traitement yi ñuy jël nii ci automédication bi et tout.
Loolee waral sax lu ci ëpp ci yooyu de pharmacie dañuy faral sax di waxtaan, waaye di orienté ñi nga xamante ni mooy seen ay client bu fekkee rek am nañu jiixi jaaxa ci seen wàllu wér-gu-yaram.
Dina renforcer système bi wala dina la da nga sonn, da nga fatigué, dina la requinquer tuuti. Donc là on peut le donner, mais du tere dinañ la wax ne demal nga consulter wu ji ci un médecin, demal ci médecin mu xool la, surtout bu fekkee da nga présenter yenn signes yi, parce que exactement dañ lay laaj yenn signes yi. Si on voit qu'on te dit demal ci médecin bi mu xool la.
Nii nga xamante nag noonu la hôpitaux yi daal di feese jamono ji ci ay malade nag, tax nag pharmacie yi jamono ji nag doon bërëb bi nga xamante ni moom la yenn ci Sénégalais yi taamu ngir mën a faj seen bopp. Bu laajee sax ñu daal di jënd seen garab te duñ leen ci laaj seen xalaat, doonte lu nu mel nag mën na leen jural ay jafe-jafe jëmmi jamono.
Conseiller ordre des pharmaciens du Sénégal moom itam àdduna ci li mu xamle mooy li ni mel lu baax la ci système sanitaire bu réew mi, waaye ñoom xam mën nañoo xàmmee ñi nga xam ne dañoo yore ordonnance ak ñi nga xamante ne dañoo ñëw ci seen coobare bopp. Ñu ondu ceeg moom.
Cadre supérieur la moom, boo ñëwee di wax ak dara la jox ay xam-xam bu sell, jox la garab yu sell également mu la conseil. Mais automédication mooy lan? Mooy koo xam ne moom ci boppam moo jël décision dem naan garab te pharmacien wala médecin wax ko. Donc loolu mooy automédication. Mais képp ku jël décision dem seeti pharmacien biir pharmacien, loolu nekkatul automédication, parce que lu ñuy favoriser la, parce que aujourd'hui hôpitaux yi nit ñi bari nañ fa. Donc dem ci pharmacie moo gën, nga xam ne nañ fa fekk garab yu sell, mais conseil yu baax, mais surtout pharmacien yi leen conseiller ba nga xam ni ñu def seeni test, mais surtout également encourager leen ñoom defi vaccin yi.
Mu ngoog Serigne Saliou, muy tiitaange bu am ci askan wi ba mu ñu mën a defi lu leen di lor finalement.
Waaw, je crois que loolu aussi suñu autorité de santé yi war nañ ko éviter, parce que boo xoolee temps yi dafa bari, même au niveau des réseaux sociaux, ay kii ñuy joxe ay ordonnances qui circulent, ay traitements yu circulé en disant que bu fekkee da nga nekk dans un état grippal, lii léegi lii nga war a jël. Te au niveau aussi des pharmacies da ngay ñëw, am na ci ordonnance yoo xam, ay médicaments yoo xam kenn waru ko jaay sans ordonnance. Donc automédication boobu, c'est-à-dire ça existe bel et bien. Mais je crois que nit ñi leen war a tey mooy ku ci nekk lu la dal lu mu tuuti tuuti, même su fekkee da nga nekk dans un état grippal aussi, demal ci un médecin mu constaté ko, moom traitement bi nga xamante ne moom la war a bindal mu bindal la ko. Mais li ci bon kay mooy yow ngay dem jënd médicament boo xam ni méngoowul ak feebar bi nga xam moo la dal, finalement da ngay jural sa bopp aussi beneen problème. Donc amoon nga problème, nga jural sa bopp beneen problème. Te loolu aussi nit mën na ci ñàkk bakkanam. Je crois que en autorités yi li ñu war a def, faire de sorte que surtout au niveau des pharmacies et que les gens soient rigoureux ci loolu. Bu dee yenn médicaments yi nga xamante ne ça peut poser des problèmes vraiment de surdosage, nañ faire de sorte que buñ ko jaay ba pare diggal leen aussi ñu dem gis médecin yi. Bu boobaa nag bu ñu leen bindalee un traitement signé par un médecin, bu ñu ñëwee ñu jaay leen garab yooyu. Loolu je crois que moo leen di aar.
Serigne Saliou, ci ñetteelu vague coronavirus bi la ci la ñu bari ñangu nakku ñangu nangu dem ñàkku ji. Ñu nemmeeku ni ci bërëbu fajukaay dafay fees dell fan yi yëpp ñu weesu. Loolee la ñu nemmeeku itam ca camp de vaccination ba ñu teg ci bésu démb bi ca Place de la Nation. Askan ba ñu fa suñu reporter tasel nag di ko rafetlu bu baax a baax. Ñu ond ceeg moom mu di Ndeye Khady Diouf.
Gannaaw ba ñu ko taxawalee démb, camp de vaccination yi tàmbali nañoo ñaqe ca Place de la Nation. Askan wu bari ñoo fa teewoon.
Li ñu teel teel ñëw, fekk nañ fi askan.